Ñu daw suñu première, li nga xam moo di suñu première question. Umpale wuñ histoire li nga xam ne gàmmu gi fi jóge bu passé bi, ki nga xam moo di um tudd Xalil Ahmed Khalifa Niass, kàddu yam fa yëkkati, man de rus naa ko yëkkati ba instant sama làmmi daa tax xaw ma lan laay wax, nan laa ko mën a expliquer. Assane, est-ce que doo ko wax yeggee rek?
Semaine bi yaa ngi topp.
Dañ ko kii rek expliqué ko.
Non, man kay bu ma ko expliquer.
Masala bi gàmmu gi la ñuy wax, gàmmu Oustaz Ba Oustaz Ahmed Khalifa Niass bi mu def ca fële ñàgg, ñu dégg fa ay wax yu bari, ay wax yi fondé, wax yi fer.
la fa Khalifa Niass.
Déjà bésu yonent bi, est-ce que wax yooyu am na fa wàll muy benn? Beneen bi, dem na ba wax ci fóon awra sa soxna. Yaa ngi dégg, après mu ne fu yenent yi, fu yón, fu nit ñu baax yëpp jaar, kilifa yëpp jaar, foofu kay war nañ di ko mën a fóon. Te ñu dégg ci sira ñu ne yonent bi maanaam ci wetu ndeyjoor yaayam la génne. Léegi nag ñu bëgg a nga yow ko en tant que diine, léegi nga andi ñu jàngat yooyu noonu.
Bëgg seen déggin ba pare yéen.
Lu ci dégg?
Waaw, ñun di koy wax nañ li ñu dégg mooy ñun li ñu jàng ci siira.
Waaw.
Dañuy jël yonent bi ni mu ñëwee ci jamono bokkul ak kenn ni mu ñëwee. Ndax particularité.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te buñ toogee bañ ñu wax ñu ne wax yu mel noonu noonu. C'est-à-dire pour man wax yi mën nañ ko wax te di ko woddu. Man loolu laa, est-ce que gàmmu, njàngale moomu noonu am na place ci gàmmu nga xam ne góor ngi toog, jigéen ay xale ñu ngi toog?
Waaw, xam nga Modou, moom laay faral di wax. Gis nga borom xam-xam, communication day naqaree lijjanti. Ahmed Khalifa Niass, quoi qu'on puisse dire, wax naa ko fi million fois, ndax toog ak naa ak moom émission, def naa ak moom détail, bokk ak naa ak moom jotaay ba taay. Borom xam-xam bu mag a mag la. Waaw, mën na nekk ba tey, mën na nekk. Waaye li may njëkk a wax mooy nañu xam ni nitu Yàlla borom cër la, waaye borom xam-xam la. Loolu moom nekkul loo xam ni man maa ko wax Sénégal, maanaam ñi am xam-xam ñoo ni Ahmed daa am xam-xam. Loolu nañ ko tegee nele. Mu des nag philosophie am ci wàllu communication. Tey jii bu ma nekkoon doomam man, wala ma nekk taalibeem Baye Assane, dinaa am système boo xam dinaa ne ko: ah, góor gi, bu doon sama sago de, communication bii nii nga bàyyi ko te jël communication bii. Ndax doomi soxna yi ne ci réew mi am nañ fu ñu tàmbalee, am nañ fu ñoom, ku ci nekk di nga wax loo xamante ni nit ñi duñ ko mën a dégg. Mën nga wax tam loo xamante ni nit ñi duñ ko mën a dégg. Am na loo xam ni xam nga fan nga koy tëgg moom soo bëggee noppalu. Dafa am koo xam ni ñëpp a war a am orma ci moom. Ba yaa ngi may dégg? Dañu déglu nag li may wax fi may daan. Dafa am koo xam ni ñëpp a war a am xorma ci moom, wala dafa am ñoo xam ni ñëpp a war a am xorma ci ñoom, te mooy yonent yi. Amana rasulu bima unzila ilayhi wal muminuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubi la nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Gis nga ñooñu Moodu, li ko tàmbalee ci maam Aadama ba ci yonent Yàlla Muhammad, ñun sopp leen, bëgg leen, ormal leen rek moo ñu war. Mais da nga fiy dégg façon kàddu yu ne ñu koy jël di ko adressé prophète yi, di ko adressé yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yoo xam ne l'islam àndu ci, l'islam rafetlu ko. Bari na caricature yoo xamante ne mën nga ko tuddee Moodu, yoo xam ne nit ñaa ngi koy def fii ci réew mi, di ko def bitim réew, di def ay caricature ci lan? Ci problème de communication. Nit nag communication mën na ko juumloo. Moodu, nit mën na wax a wax ba ci biir communication mu daal di koy juumloo. Ale ñu dem xool li nga xam ne moom la Ahmed wax. Njàngat la laaj Moodu. Boo dégloo wax ji, di ko dégloo sa nopp, mën nga ñaawal wax ji ba nga ni sax Ahmed mi amul respect wala amul cër, joxewul cër.
Iran Ndaw la doon tontu, nga baal ma, Iran Ndaw la doon tontu nag.
Ku mu doon tontu?
Iran Ndaw.
Iran Ndaw la doon tontu.
Waaw, ndax Iran Ndaw dane woon macc awra.
Waaw.
Gàmmu Assane ci gàmmu la gàmmu.
Waaw.
Iran Ndaw dafa ne woon
dane woon gémmiñ gu tudd Yàlla kenn mënu see macc awra.
Waaw, xam nga foofu Waaw.
awra jigéen. Mu ne loolu mu wax nag.
Waaw, léegi ma lay wax léegi, ma lay wax benn affaire, ma lay wax benn affaire muy dañ ko xam. Gis nga, dama am lu ma bëgg ñu xam ko.
Tam lu mu bëgg.
Xale yu jigéen ñi am na lu ñu ci bari ñoo xam ne leen bëgg lañ bëgg seen biir néegu sëy amuñu ko, kontaan nuñ ca ba bëgguñu seeni borom kër. Daf ci am loo xamante ni Assane ñun ñoo ko garaawal, mais boo demee ci alxuraan, alxuraan yax lay tudd Moodu.
Ak leeralal.
Alxuraan day tudd moo ni xoolal lii portable la. Ni la Souleymane boo koy firi jaaral ci portable.
Yan moo la Waaw, mooy
Ate leeralal ñu.
Yaa ngi dégg?
Mooy Waaw, waxal ñu mooy.
lii bi ko dama lay wax. Xam nga xam nga Xam nga.
mooy li ngay wax alxuraan la. Waaw, mooy.
Moom laa expliqué.
Waaw.
Xam nga mën fi posé Ahmed bu seen Exemple laa lay wax.
waxul portable, waxal mu. Waaw, waxal mooy.
Alxuraan da lay wax ni la day indi baat. Baat bu ñu indi baatu exemple, baatu farge.
Waaw.
Boo ko tuddee Moodu, Àdduna tukki.
Lu mu ak wax ci aw tudd ko di.
Waa kay, léegi attends, déglu ma wax la. Xam nga farj arabe la.
Waaw, wax ci
Pëy.
Lan mooy farce?
Pëy.
Pëy mooy.
Mooy kumbaw jigéen.
Ok.
Waaw, mooy Ana Ndiaye.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg.
Mooy ndey
Yaa ngi dégg. Te kaay ma wax la, gis nga Yàlla, xoolal li ba muy nettali ni góor ak jigéen du ñu mës a doon benn. Wa laysa zakaru kal unsa. Xoolal baat boobu, wa laysa zakaru kal unsa. Zakar mooy awra góor bi tax ñuy wax góor góor nga.
Waaw, sakara, waaw.
Ñu naan ko gis nga sakara, zakara.
Fi la ñuy wax Waaw.
Yaa ngi dégg sakara, olof moo olof bu ñàkkal, mais zakar rek la bëggoon a wax.
Zakara.
Te pourtant loolu dañ koy tudd.
Waaw.
Olof xoolal ni mu ko tuddee. Olof baatu tur bi ngay dégg ñu naan la kumba, mais loolu la ci jublu. Kumba du tur ci olof de. Li mu doon mooy awra jigéen.
Waaw.
Mooy kumba. Pëy awra jigéen. Boo demee ci arabe mun la farge.
Waaw.
Boo demee ci français am na lu ñu ko tuddee.
Waaw.
Lu mu ci mën a doon Moodu la mu tontu ndeem Iran lay tontu comme Baye Assane.
Moo ko Moo ko tudd kay.
ni mu ko waxee. Ndeem moom la wax. Li am solo mooy yàgg naa leen ko fi wax, diggante jëkkër ak jabar li ci araam bariwul. Il faut ñu xam loolu. Yi ñu waxee yëpp ay détails la. Foon ci bopp sa bopp jabar, am nga droit foon sa bopp jabar? Amoo droit Moodu.
Waxul loolu.
Soo amul jabar, amoo soxna, amoo droit.
Waxul loolu.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Nga def direct rek ñu jàll balaa.
Dafa ni Dafa ni fi prophète yi di jaar. Loolu la wax. Léegi bu nee fi prophète yi di jaar, moom Ahmed su tëbee tëb rek ni fi prophète yi di jaar ni ak lu mu ci mën a doon. Loolu dinañ ko yow sa jëkkër sa jabar yéen ñaar la, su ngeen wéccee seen biir nit lu leen neex moo du def leen ba mu des nga sëy ak sa soxna ci ginnaawam, wala mu nekk période règle, wala mu nekk période direct nifaas. Yaa ngi dégg loolu muy wax diggante jëkkër ci jabar dara araamu ca.
Jour gàmmu la ko wax moom, jour gàmmu.
Déglu ma, li araamu loon avant gàmm, bu jour gàmmu jotee du ko tax a araam.
Du ko tax a araam.
Le problème gis nga xam nga mooy lan? Public bi mu jàkkaarloo woon. Léegi ñun ni diine dafa diine la xayaa fi diine moo doon jàng nga ko. Diine xamul kersa.
Amul kersa, dëgg la de.
Yéen a ngi déglu. Am nag borom xam-xam la ci yeneen détails yi bu ko waxee, boo teewee ni da nga koy jam mën ngaa daanu, te fekk moom la mu wax amul lu ci garaaw. Te soo ko déggee déggin bi rafetluwul ci public bi, ñun ñoo ko rafetluwul, mais la mu jàng moom sartaluñ ko ni ko amuloo droit waxee ko nii. Mbaa yaa ngi dégg?
Bu baax, dégg nañ.
Est-ce que dégg nga moom li may wax?
Bu baax kay.
La mu jàng moom Ahmed waxuñu ko woon ci bi mu ko jàng. Ahmed li nga wax nii amuloo droit waxee ko nii parce que ci li mu wax noonu garaawul.
Waaw, loolu garaaw man.
Waaye mu des nag, mu des. Waaw, déglu ma. Waaw, mais muqaddimatul jimaa, relation diggante jëkkër ak jabar balaa ngay mais am na yu fay xew bambi.
Loolu jëkkër ak jabar day nañ ko
Mais Problème Assane du loolu de.
sa jabar.
Problème Assane, non oustaz, problème Assane nekkul ay araam naag araamul.
Waaw.
Guddi yonent ba mu toog di tontu wante loolu di yëkkati kàddu yooyu la wax.
Yàlla Muhammad Sallam.
Sayyidina Muhammad. Waaw.
Siira yi ñu nettali ci moom.
Waaw.
Waaw kay, loolu lañ wax. Est-ce que ak li mu wax ak méngoo na ak.
Moodu. Waaw, bu dee Seydina Muhammad.
Waaw.
Kooku il est exceptionnel.
Moom laa lay wax.
Gis nga Modou.
Waaw.
Yonent bi da nga koy jël teg ko ne le. Koy tudd nga Waaw, Seydina Muhammad.
Nga andi ñeneen ñi. Loolu moom dëgg la moom.
wa axrajatuhu nadifan maa bi xadaru la sama maam Alaaji Malick wax. Te boo demee ci maam Khalifa ci miimiyaam bi mu wëy ni ko maam Alaaji Malick waxee noonu la ko maam Khalifa waxee ba mu leer. Yonent Yàlla Muhammad fi mu jaar bokkut ak ñun fi ñu jaar.
Waaw, ku fa jaar
Ñun fa ñu jaar, yonent bi moom ci jimbaxu yaayam la jaar, moom Seydina Muhammad. Wa iza ataa kaana masruran yuqaalu laha wa makhulan kama kaana maxtunan bila alami. Yonent bi bi mu ñëw sax rus naa benn bi ma wax ko. Mooy xale dina judd ba am 6 ans. Moodu ñu ni jàpp nañ ko de xaraafal nañ ko. Seydina Muhammad bi mu juddoo moom Moodu daa ñëw indaale yooyu yëpp, moom daa mat kaamil la.
Waaw, loolu kay Alxuraan na ko wax.
Waaw kay, te xam nga loolu Alxuraan la ko wax. Yonent bi daa ñëw doon kaamil.
Waaw.
Kon loolu bu fekkente ne wax na ko Assane jarul détail yi, Jarul ñu koy ngandal ndax it borom
Waaw, jarul.
Kon garaawul,
xam
Kii fer yi mu lay wax noonu.
Ñëw si deuxième question.
Mais loolu nekkul araamul.
Non, fer yi araamul, dañuy nañ ko takkal nit comme ku demee ne docteur Ahmed Lo moom la doon waxal di ko tooñ.
Waaw.
Pour ñu takk ñu tekki fer yi jox ko ñu takkal ko.
Waa léegi dama ne la Assane, yow Assane mii sa soxna sa ñaaral sa aw ñëw sa biir néeg yéen ñaar mu takkal la fa fer araamul.
Docteur Ahmed Lo.
Waaw.
Bi jiital jamiatu Ibadu Rahman.
Waaw.
Lay wax nañ jël far yi ñu takkal ko ko.
Waaw.
Gàmm ko ñu tekki indil ko mu takkal ko.
Tooñ la loolu tooñ la.
Loolu loo ko jàppee yow?
Ab tooñ la.
Da nga jàpp ne dafa sànni xeer.
Waaw.
Mais est-ce que sequñu ko Modou encore?
Loolu mutu boo seq kenn.
Ah, damay
Boo taxawee Thiès.
Waaw.
Ci sa jàng yooyu noonu.
Waaw.
Nga ne fer yi dañ ko jël takkal ko Modou Diouf.
Waaw.
Gendarmerie laay dem mu ñëw mu jàpp.
Waaw kay, kon bu dee sequñu ko.
Waaw.
Tooñ lay doon.
Waaw, du ko seq.
Bu dee sequñu ko tooñ lay doon.
Jour gàmmu.
Bu fekkee
Waaw.
Mais est-ce que aussi da leen di tontu?
Am na Man li ma bëgg ñu xam ko mooy nañu delluwaat recadré waat bisu gàmm.
Moom nee na garaawul.
Waaw.
Gis nga Modou, Nañu waxtaan. Keroog waxtaan nañ ko fi. Mu sensible. Xam nga li wax ji mooy lan? Nañu tegaat ci table ji nan la ñu war a gàmmoo.
Nan la ñu war a gàmm, loolu d'accord.
Gis nga Assane, fii tegaluñu nit ñi nan la ñu war a gàmmoo. Baat bi na leer. Yonent bi bisu juddoom da ko doon célébrer ci di ko wooral. Da daan woor moom Seydina Mohamed. Li waral gàmm, bis bu jotee, ku mën a jàng alxuraan jàngal, ku mën a woor wooral, ku mën a def salatu ala nabi defal, ku mën a def ay naafil naafilal, ku mën a téye sa kurus zikkaral.
ku mën a woor woor,
Bu fekkente ni yow yonent bi rek ngay màggal.
Ku mën a dem ca tànt ba, demal ca tànt ba.
Parce que dem actuellement nii.
Deuxième kii.
War nañoo teg Actuellement war nañoo teg ci table ji, soxna Didi, naka la ñuy gàmmoo ak lan mooy gàmm, nit ñi xam ko.
Deuxième kii masala bi. Deuxième masala.
Bu ñu xasee xam luy gàmm rek, problème.
C'est ça l'essentiel. Alors jàll si deuxième question.
Am na solo. Kon ñu koy ñaanal suñu kilifa googu, Yàlla wéral ko te yàggal ko fi.